Politique rek léegi noonoo bi lañ ciy gën a gis. Léegi au lieu nga opposé wu ci ay choses yoo xam ne yu objectif la, mais yow da ngay nekk ci ay futilité. Mais aussi da nga jël benn nit nga transformé ko sa noon, te yow seqoog moom lu dul daf la jiite wala mu nekk ci ab poste boo xam ne yow nekkoo fa rek, nga yow mu nekk sa noon définitivement.
Man boo nekkee politicien sax di seet sama ay défaut ak sama yu doxul, man mën naa ko muñ. Même bu fekkee du dëgg sax, sama ay militants mun nañ la tontu ba génne li nekkul dëgg ci sa biiri kàddu. Mais yow nekkoo homme politique, leader d'opinion nga. Et nga ni man ki jiite moom du doxal benn yoon. Lu mu gas dinaa ko suul. Mais wàccal ci géew bi def politique moo gën a yomb. Beneen bi ci des mooy bu fekkee dara baaxul du début à la fin, fan lay sukkandiku? Ci li ma concerné man wala li concerné peuple bu Sénégal? Parce que ay égoïste lañ. Parce que ñoom seen avancement du moins dong la ñu bàyyi xel. Ba bu seen robinet tëjee, ñëpp xam ni seen yëf doxatul. Alors que boo nekkee leader d'opinion, da ngay def comme Guy Marius Sagna ni mu doon def. Aminata, man dama toog di xeexal waa autoroute à péage, di xeex di xeex. Gis nga jour bi ñu amee accord, dafa am sama benn yaay bu nekk Saly, maman Farmatal. Daf ma woo ni ma xaw ma ko woon, gis naa ko gis ma nekkee xale. Mais comme sama mbokk yaay la, xamante nañu, mu woo ma téléphone ni ma: "Ay doom, ndokk sa bakken, man la sa yaay Farmatal." Man ko: "Yii maman, nama naa la, ziar naa la." Mun ma: "Ndokk sa bakken." Man ko: "Ah, ci lan?" Mun ma: "Da nga xam ni dama xam ni li nga xeex ci liggéeykatu autoroute à péage yi dafa mel ni fa nga doon liggéeyee. Ñu ni déet, li nga xeex ci population yi ñu bëgg a nangu seen ndox mi jox ko Aquatech." Mun ko: "Mais parce que bu fekkee da ngay wax ñu lay dégg, da ngay waxal askan wi ci kanamu kilifa yi. Mais doo wax commencé waxal askan wi, ñu woo la ci benn coin yi jox la ay avantages.
Nga noppi.
Nga noppi wala nga continuer naan da ngay luxus askan wi. Di leen wax ay conneries, di leen wax naan." Benn jour mus naa ko wax ci benn coow bu amoon ci wàllu suuf. Ñu ni ci wàllu suuf benn agro business ku am doole amoon coow ak waa suuf sa. Baykat yi nekkoon ci suuf sa. Samay nattangoo journaliste am ñu wax ni sa waay nañu waxante dëgg nag, Sénégal fii agro business dañu fa war a yegg, parce que di bayee fas ak machine moom dafa war a xewi Sénégal. Man ko: "Non, je suis désolé, je suis désolé. Kii def agro business na def agro business, mais agro business am boobu ñu fay liggéey dañoo gëm fayeeku mois 40 000, dañu gëm fayeeku mois 30 000, dañu gëm fayeeku mois 20 000, parce que doy na leen. Mais loolu àdduna yemul foofu. Ki doon bayee ak fas ak machine, bu ñu nangu mukk toolam ndax day bayee fas ak machine, parce que fas ak machine boobu muy bayee, ci lay bayee moom li muy dundee, ci lay bayee li muy fayale doomam école, ci lay bayee li muy yóbbu ay njabootam hôpital bu ñu tawatee, ci lay bayee li mu jënde ordonnance, mais ci lay bayee lu mu dundee ren ba déwén. Donc bul ko xeebal. Mu ni xam nga fas waaw benn hectare ngay bay ñaar, c'est pas vrai. Ñun dañu doon bay ay 10 hectares ou plus, 15 hectares ci fas ak machine. Mag ñi dañu doon xëy, suñu papa yi dañu doon xëy teg ñaari saaku yi nga xam ne bu ne day def lu ëpp 200 kilos kemb. Ñaari fas la ñuy am, yépp la ñuy dóor balaa ñoo wàcc. Léegi kay la nit ñi tayel. Bu fekkee nag maîtriser woo benn secteur, da ngay bàyyi ñi ko maîtriser nekk ci. Nga bañ a xool yow li ngay am, li la ki am alal di jox, pour nga jéem a convaincre ki amul alal. Pour xañ ko bien, xañ ko dëggam, xañ ko position. Mais loolu moo leen dal. Ñoom foog nañu ni même bu amee contentieux diggante benn société ak ña muy liggéeyandoon, ñoom bu ñu ñëwee li ñu wax mooy waxu prophète, li ñu wax dafa war a am. Mus naa la ko nettali fi un jour. Dafa am sama ay rakk yoo xam ne ay étudiants lañu doon jàng ci benn université bu tudd Al Moustapha, boo xam ne ay Iraniens ñoo ko moom, mu ngi fii ci Mermoz. Ñu am problème ak direction bi, ñu ñëw buntu Sen TV manifester, woowaale ay leader d'opinion. Après sama xarit Fadel Barro ñëw fa bu Y'en a marre. Bi ñu commencé wax, mu ni on s'en fout, dañu war ñoom respecter les étudiants yi wax. Man ko: "Non, je suis désolé, du noonu la ñuy procéder ci un dossier bu fekkee dañ ko war a xeex. Parce que man kenn dàqumaa xeex, mais école la. Ki moom école bi am autorisation installée, exiger wala li ngay sol wala li ngay nekkee, mais programme lay jàngale. Bu fekkee neexu la, convaincre la, bàyyi ko te dem."
Surtout.
Tout court. Donc dafa am nenn nu ñuy procéder ci boo nekkee leader d'opinion. Waruma sacrifier sama peuple pour li may am. Loolu égoïsme la.
Dama war a gedd ay millions pour défendre sama peuple. Dama war a gedd ay avantages pour défendre sama peuple. Loolu mooy li jaadu. Mais bu fekkee da nga tàmm nag am di jël ay pot de vin, ñu lay jox xaalis ci suufu table, da ngay dem ba jaawale le combat. C'est-à-dire que da ngay toujours yow sa position, balaa ngay attaquer ki am doole pour féete ki amul doole, da ngay def ballon de sonde, xool ba xam ki am doole dina la woo ci benn côté pour waxtaan ak yow, pour nga am loo ci am ci bénéfice, pour nga ñëw. Bu fekkee même ñi moo attaqué ki néew doole, mais da nga koy jéem a remonter le moral, naan ko nii ak nii, dañu war a jóge ci niveau bii yëg si ci niveau bi, ay dóor la. Léegi yooyu ñu tàmmoon te mu amoon ci nguuru Macky Sall, te bu ma ko waxee xam nañu bu baax li ma leen wax. Parce que xam nañu fi ñu jaar ba am, parce que ñun traversé nañu yoon boobu noonu. Donc nag bu fekkee da nga ni loolu doo ko ñàkk, te système bële bokkul ak système bi, nga bëgg a taxaw nag soppi sa am am ngànnaay pour xeexe ko système bi, parce que da ngay taaje boo ni bàyyi.
Di attaquer gouvernement.
Di attaquer gouvernement, di saaga institution, jël benn nit transformé ko sa ennemi. Sénégal du mus a développé fii ak ñu mel noonu ñu ngi fi. Mais mun na développer. Parce que képp ku taxaw ni dëkk bi du développé, aw ko ci di ma saaga, dinaa jël tuumay dëkk bi war a développé teg ko ci sa kaw ba dootoo am doole. C'est ça. Léegi nag ñu bëri xam nañu leen tax a xonet. Mooy parquet financier bi nga xam ni taxawal nañu attekat yi fay nekk, jox nañu leen ay jumtukaay pour ñu war a commencer seen liggéey, commencer seen enquête, ubbi dossier yi OFNAC, IGE ak Cour des comptes. Beneen bataille nekk ci.
Loolu indi problème bi quand même.
Problème bi loolu la. Ma fàttali nag ni ak lu mën di am, bul jàpp ni Macky Sall moo créé woon parquet financier de. Parquet financier bii war a def liggéeyam tey pour woo leen, déglu leen, ku sàccoon goxi li nga sàccoon. Macky Sall ko fi taxawaloon ne ñii fi nekk taxawaluñ ko.
Président ko fi te bàyyi.
Macky Sall moo fi indi woon nu mu tudd li doon topp Karim Wade.
CREI.
CREI bi. Après mu ni CREI yi dafa am ay manquement, taxawal parquet financier mu gën a complet. Tey juge bi nekk ci parquet financier dafay am doole automatiquement woo ministre bi. Bu fekkee nag lu mel ni rapport yi OFNAC yi, xëy na tudduñu ci ay ministre, ñëpp ay DAGE lañ ci tudd. Day woolu DAGE yi, fonctionnaire yooyu la ñuy woo. DAGE yooyu bu ñu ñëwee nag, bu fekkee DAGE bi moom nee na lépp lu musaan def ci ministre moo ko santoon, bu boobaa ministre bi complice lay nekk.
Bien sûr.
Dañ koy.
Waaw, kay toog fii ba fay ñu xaalis mbaa doo bouger. Kay toog fii ba fay ñu xaalis mbaa doo bouger. Te parquet financier bi font ay pouvoir yoo xam ne CREI yi daf ko amoon. Bu fekkee dañ la gis ak am-am boo xam ne da ngay indi ay lay, banque bi moo ma lebal 1 milliard, ok, ñu ñëw évaluer yow li ngay liggéey, est-ce que 1 milliard liggéey na ko? Ñu gis yow li ngay liggéey 5 milliards moo ko liggéey, mais dañ naan la banque bi 1 milliard la lebal, yeneen 4 milliards yi foo ko jëlee? Dañoo xonet instant bii.
Tiit daal am na ci.
Tiit am na ci. Te Xalifa, dama foog ni boo honnêté te Sénégal dong ñor la, da nga war a bokk ci lépp lu fi jële ak càcc. Mais waroo bokk ci sàcc yi te ni kenn du la yuuxu. Nañu waxante dëgg, ñu bëri nag ci leader d'opinion yi, bu ñu toppee enquête bu ci cëppaandoo ji, dañoo bokk ci sàcc yi. Parce que ñoo doon nëbbal ñu doon sàcc seen ay sàcc pour ñu tooyal seen gémmañ. Et voilà. Mais fii lu la nëbboon dina leer, parce que te kenn dootu fi sàcc, maa la wax loolu, Xalifa.
Voilà, sur ce beneen aspect aussi, en tout cas daanaka ci week-end bi ñu ci bari doon nañ ci wax ba d'ailleurs def nga ci jàngat boo xam ne bu am solo la, mooy coppite yi ñu gis ci wàllum justice. Ku ci nekk aussi ak interprétation bi nga ko daal di jox. Ñenn ñi jàpp ni peut-être Tamba ba ñu leen yóbbu, ñenn ñi naan stigmatisation, ñenn ñi jàpp ni peut-être manipulation moom moo tax ñu wax loolu, ndax yàgg nañu fi affecté yóbbu fi nit ci beneen barab boo xamante ni bokkut ak Dakar, mais amul benn enjeu wala engouement bi nga xam ne Hadj Mansour moom la ñu nemmeeku ci coppite yi ñu gis nii.
Xam nga lay wan ni gars yi dañoo graaw. Mooy automatiquement ñu ngi commencé di stigmatiser, naan lan moo tax ñi dëkk Tamba ak Kédougou bu ñuy sanctionné nit yóbbu ko Tamba ak Kédougou, mel ni Tamba ak Kédougou daa bokkul ci Sénégal. Seen wax yooyu ñuy wax noonu, waxu ko perte la. Ku nekk xam nga ni Macky Sall, équipe bi mu tabaxoon, muy équipe bu koy dumaal ay nit, muy équipe bi koy monteel ay dossier, muy équipe bi koy toppal ay nit, muy équipe biy dogal li ko neex ci kaw nit yi. Équipe boobu amoon nañu avantage ci choix wu Macky Sall bu porté woon ci seen kaw. Benn kon tey bu ñu leen génnee fi leen Macky Sall tegoon, sanction la. Et waaw, ñoom ñu doon topp Ousmane Sonko pour.
Procureur de la République taxaw ni Ousmane Sonko dañ ko tuumaal viol ak yeneen ak yeneen, ba mu nekk juróom-ñaar wala juróom-ñetti tuuma yi tegu ci kaw ndoddam. Benn magistrat topp enquête bi du début à la fin, ñu def lépp loo xam ne war nañ ko def ba ci cëppaandaw ja, ñu àtte Ousmane Sonko par contumace, ñëwul ci audience ba. Ba noppi ni li procureur bi waxoon amul, viol amu fa. Indi seen benn mot bu bees, corruption De la jeunesse ak xawma lan ak lan.
de la jeunesse.
Ok, condamnation am na. Mais jamono ji ñuy àtte Ousmane Sonko te fekk nekkul Dakar, bi mu leen neexee ñu namm ko, fekk nañ ko fa mu nekk, nguufaan ko dugal ci oto indi. Jël ay portable am, jël ordinateur am, jël xaalisam, jël ay yéreem. Est-ce que loolu sañ nañu ko? Déedéet, sañuñu ko te def nañu ko. Léegi bi ñu ko tegee loxo la contumace bi daanu, ñu war a ubbiwaat dossier bi ak beneen àtte. Ba léegi defuñu ci dara. Ñu àtte Ndeye Khady Ndiaye, mu ëmb ba diis, taxaw ci tribunal bi ni man bëgguma avocat. Mun naa laayal sama bopp. Ndeye Khady Ndiaye taxaw suba ba minuit ak ëmbam. Ñoom ñu doon toppaate noonu. Amu ci kenn ku sa rek wala sa jabar di nga ko teg li nga teg Ndeye Khady Ndiaye. Bi ñu àttee Ndeye Khady Ndiaye, ñu daan ko kaso, moo tëdd kaso. Ana Ndeye Khady Ndiaye?
Ma nga këram.
Ba léegi kenn jëliwu ko. Kon la ñu àtte xanaa du dëgg, parce que bu ñu la àttee tëj la kaso kay. Ana dossier Ousmane Sonko Adji Sarr bi nga xam ne dañu ko àtte woon par contumace, nga xam ne boobu la jugement bi daanu, ñu war a procédé waat ci beneen dossier pour àttewaat ko. Ana dossier booba? Avocat yu Ousmane Sonko bind ay notification, envoyé ko parquet bi, envoyé ko procureur pour xamal leen ni ñoom ànduñu, consommé wuñu jugement wu contumace bi, parce que Ousmane Sonko mu ngi ci loxoy, mu ngi ci seen loxo tey. Ñii bañ koo signé, ñu mettre leen pression ba ñu signé ko. Ñu xam ni kon loolu dañ ko war a attewaat. Ñu gëmm ci. Kon dañ doon def lu leen neex ñoom, jël justice bi fowe ko. Benn juge taxaw àtte ni Ousmane Sonko mën na nekk candidat, ñu ni ko du ko fi nekk mukk. Activé Mame Mbaye Niang, muy defulu ci kaw Ousmane Sonko ba ci dossier bu ñàkk fayda boobu la Ousmane Sonko ñàkk doon candidat. Dossier bu ñàkk fayda boobu. Bu ma waxee dossier bu ñàkk fayda mooy ñépp xam nañ ni sàcc am na ci Prodac. Sàcc am na ci Prodac parce que ay milliards mënta dugg foo xam ne gisoo fa sax dara lu taxaw di dund.
Dag yi ba léegi mooy loolu.
Dag yi ba léegi mooy loolu.
Waaw.
Sàcc am na fa. Léegi ñooñu doon def loolu, bàyyi defuñu ko ci sa kanam, daf maa neex. Ban privilège la ñu amoon pour def loolu? Mais ñooñu ñi ñu ko doon def, bu ñu gañee réew mi, mais nit ñi gañee réew mi dootuñu leen wóolu. Mais comme génnewuñu leen ci fi ñu nekkoon nekk ay magistrat, mais am nañu sañ-sañu affecté leen fu leen neex. Pourtant ay jinne remplacé wuñu leen. Ay magistrat comme ñoom, ay nit comme ñoom yi jàng comme li ñu jàng, ñu bokkandoo woon nekk ci biir dëkk bi, bokk ci nekk ci juridiction bu Sénégal, ñooñu ñoo leen remplacé. Dañu ko mérité wul wala? Ah kay, booy liggéey fi ñu la yóbbu fa ngay dem, parce que yaa prêté serment ba noppi, yow yaa waat. Loolu benn la. Beneen bi ci des muy deuxième conférence de presse bi nga xam ni ci la ñu tuumaale Ousmane Sonko def yi mu def. Mooy avant police yi, avant la police nationale def conférence de presse pour génne ki sol t-shirt bu xonq bi ñu tuumaal di ko topp, te kooku noonu en même temps ñu gis muy tirer ay bal ba noppi dugg ci auto police. C'est paradoxal. Ñu bëgg mu leer te ba léegi leerul. La veille, procureur Bakhoum defoon na conférence de presse, nañu indiwaat loolu ci tuuma yi chargé wu ci kaw Ousmane Sonko. Ñetteel bi ci des, Abdou Karim Diop, nañu topp conférence de presse ak li mu chargé woon Ousmane Sonko. Est-ce que nit dinañ ko chargé tuuma yooyu ba noppi muy génn kaso ci 3 mois wala 2 mois? C'est pas possible. Loolu mënut a nekk. Mu jël en même temps tuuma yooyu teg ko ci kaw Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne deful dara.
Vol de téléphone ci biir kaso ba la.
Deful dara. Donc noo nekk ci biir kaso ñu lay tuumaal vol téléphone. Noo nekk ci biir kaso ñu lay tuumaal planifié pour daaneel nguur. Mais ñooñu bu ñu leen sanctionné, ni ñu ko tuddee baax na, dañ leen a sanctionné, d'accord. Mais kuy liggéey boo fotee ñu sanctionné la.
Bien sûr.
Mais man dama ni dañu war a dem au-delà. C'est-à-dire mooy ñooñu Macky Sall constitué woon muy benn équipe pour ñu defal ko loolu mu bëgg, dañu war a même xool ban prix la ñu jënde woon loolu, maanaam ñu procédé xool seeni ay biens. Parce que nekk magistrat Li la yoon may la may kaneen. Yoon dañu la yaay topp ki dëng. Procureur mooy maître de poursuite. Mais kan lay topp? Mais léegi moom bu dëngalee nag, ku koy topp? Yow toppatoo ki dëngal, maintenant ki ñu tooñ ngay continuer di topp di ko charger. Mais loolu à un prix. Fokk ñu xool ñoom seeni ay bien, seeni ay yeneen ak yeneen. Xalifa, mos naa la fi junj un jour ni la boo demee ci cité Mbàkk yi fay ci biir Wakaam, dëgmal Almadi, am na fa ay construction yoo xamante ni bii am na ci kenn koo xam ne da doon tabax guddeeg bëccëg, c'est-à-dire non stop. Ay chantier non stop, guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Moo tax toujours damay gën a toog ci ni nañu xool seeni ay bien ñoom ak seeni ay avantages d'abord. Waxuma déplacer leen dong de, mais xool ba xam, parce que am na loo xamante ni bi métier bi ngay liggéey warul la permettre nga am ko. Muy baneen bi ci des mooy, waaw, ñi ñu jàppoon, lan la ñu leen jàppee woon? Xalifa, jàpp nañu nit parce que fond d'écran nii dafa am photo Ousmane Sonko, police jàpp la. Jàpp nañu nit koo xam ni dafa bind dongo message. Jàpp nañu nit koo xam ni dañoo njort ni militant wu Pastef la. Jàpp nañu nit koo xam ne dafa takk bracelet vert jaune rouge. Am na ay gendarme ñuy dugal kaso. Xam nga lu ñu leen dugalee kaso? Ci benn groupe WhatsApp ay bu ay gendarme bokk ñuy waxtaan, am benn gendarme bu saaga ñoom Ousmane Sonko ak Pastef. Beneen nattangoom jël ko inbox, génn ci groupe WhatsApp bi, ne ko: "Copain, bul def yooyu waaye bul dugg ci ah yi amul solo quoi, gars yi politique yi moom gars yi bàyyi la ñuy kii." Mu jël waxu kooku transféré ko ay kilifaam yu jël gendarme boobu doon conseiller xaritam kalaasam.
Ci bul def loolu.
Mais dugal ko kaso 20 et quelques jours. Ñaata gendarme la ñu dàq ak ñaata la ñu dugal kaso ci ñu ñi nga xam ni dañu ñoxtu ni defuñu effort bi ñu war a def ci nappaaje patriote yi, ci dëggaate leen. Mais tey ki jàppoon ni Oustaz Assane Seck lan la def? Ni am na yoo xam boo ko bëggee def Sénégal mooy da ngaa bëgg a def, da ngaa bëgg a taal Sénégal. Parce que yenn yoo xamante ni bi xëy na nit ki mérito wu ko nga koy teg ci kawam, rafetul, parce que am nay mbokk, am na ginnaaw. Lii da la wax.
Nit wax lu ko gën a garaaw.
Wala idée bu mel noonu bokk.
Nit wax lu ko gën a garaaw te kenn ko dara.
Fuuf.
Te kenn jàpp.
Non, nit wax lu ko gën a garaaw. Ñaata mois la Oustaz Assane Seck def kaso ci kilifa gu toll ni moom? Lan moo xew ginnaawam yépp? Et nga ni loolu dañ koy faxas ci xolam noonu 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 après. Loolu dafa yomb. Jàpp nit ñi di leen dugal kaso ni mu leen neexee. Yow kenn du wax. Am na koo xam ne Xalifa daa jaayi woon, boutique la am, magasin. Bëccëg gi mu ne xaaral ma dem gàlle añi sax parce que dafa bari ay manifestation, parce que xale yi koy indil añ wóorul sax quoi, na dem këram añi. Mu dem këram añi, wàññeeku di ñib, di dem di ubbiwaat magasin am, police yi jàpp ko. Mun leen: "Non, man manifeste, man commerçant laa, damaa demoon sama kër añi, damay dem ubbi ji nii." Gars yi ni ko mukk, billaahi, dugal ko ci oto, def na kaso 6 mois. Moom tëjul magasin am ba léegi. Xoolal tooñ ko toll noonu. Mais ñooñu du ñu ay Sénégalais, ñooñu du ñu ay nit. Am na koo xam ni dañ ko dugal kaso, papaam gaañu na ginnaawam, école bi mu doon jàngalee, avant muy génn dañ ko dàq. Bi mu génnee dem ñu ko non, dootu fi jàngalee. Ki ko dàq, est-ce que am na sañ-sañu dàq ko te mu nekk fonction publique? Loolu fu mu tege? Sans compter yeneen société, yeneen entreprise yi nga xam ni bu ñu foogee ni yow, man am na sama benn xaritu entrepreneur bu ma xam, boo xam dañu foog ni dafa am vision patriotisme. Jaañ, xoolal li ñu ko ameel ëpp na 500 millions. Parce que foog nañu ni rek moom dafay véhiculer vision patriotisme. Démb moo ci mujj, am na benn entrepreneur bu sant Diop, mu ngi dëkk Thiès. Mu ngi dëkk Saint-Louis du moins. Di ma woo ñuy waxtaan, ma boole ko ak Guy Marius Sagna, mu tegal la ay dossiers yu leer ci benn société nationale bu mu doon liggéeyal, fournir ko ay jumtukaay. Waa ji dafa dem, ñu lànk bañ koo fay ba daa mujj perte. Xam nga nu mu def? Tëj entreprise am Dakar, ubbi ji benn quincaillerie Saint-Louis. Léegi kooku ki jël décision yooyu seen kaw, ñu leen di jaay doole, di leen nappaaje. Et nga ni léegi bu ñu affecté magistrat bi fay wuy ma, magistrat yi ñu affecté sax bettu leen.
Xamoon nañ ko quand même.
Ñoom xamoon nañu ni bi ñu nee wiiw Jomaay la ñu takkoon seeni bagages ñoom.
Di xaar fu leen centré.
Waaw, bi ñu nee wiiw Jomaay la ñu takk seeni bagages.
Le pourquoi ñu leen di bàyyi ci fi ñu nekkoon?
Mais mënut a nekk. Parce que sax nag boo bëggee liggéey liggéey bu baax nag, da ngay ànd ak ñi nga wóolu.
Wóolu.
Gis nga, daf fi amoon ay dossiers yoo xam ni bi mu tàngee ba tàng, ñoom ñëpp dañoo dawoon. Ñi ko ñime woon mooy ñu dëggu ñii fi des tey. Pourtant ñii fi des tey nii Dakar, ñu foog ni dañoo am promotion. Seen ay nattango la ñu woon nekk ci milieu bi, am lu ñuy nangu, am lu ñuy bañ. Xalifa ñuy sanctionné ay nit. Waa télécom yi ñu yóbboon nag Tamba, xanaa moom du magistrat.
Est-ce que wax nañ ci comme ni
Wax nañ.
Est-ce que wax nañ ci comme ni ñu ci waxee tey?
Comme nii, voilà, c'est ça.
Buñ ci waxee itam, magistrat yi buñ ci waxee itam, politiciens yi waxuñu ci tey. Tey politiciens yi, ku nekk yëkkati sa kàddu di wax, mel ni sama waay lii day lu bees Sénégal wala. Mais dañu yàgg gis ci histoire administration ak magistrature bi que nit ki bu ñu ko jëlee fenn yóbbu ko fenn, dafa am promo. Selon ci dëkk yi, par exemple li ñu mosoon di gis en général ci surtout ci mutation ci wàllu police, bu ñu la indee Mbuur, dañ naan ay kii am na promo. Ma jël exemple Arona Sy, dañ koy indi Mbuur, jëlee ko Mbuur yóbbu ko Mbàkke, jëlee ko Mbàkke indi ko Dakar. Affaire yi noonu lay demee. Modibo Lay dafa nekkoon Mbuur, jóge Mbuur ñëw Géejawaay. Dafa am yenn yoo xam ne dañ naan ay kii am na promo.
Promo.
Tey ci boo demee ci administration territoriale bi, am na ñoo xam ne dañ leen di jëlee fi ñu nekkoon préfet, def leen gouverneur. Mais booy commencé nekk gouverneur wala préfet, booy monter grade, dañ lay yóbbu xëy na ci région bi nga xam ni moo gën a néew ay am-am wala moo gën a néew ay potentialité. Dañu waxante dëgg, même bu fekkee que dëkk Dakar ak que dëkk Fongolimbi ñooyam kiif kiif ci Sénégal, mais ci wàllu potentialité ak développement, Dakar ni muy màggee ak Touba yemul ak benn dëkk, ak Mbour yemul ak benn dëkk. Mais loolu ci ni Sénégal bindoo la.